Ay Sénégalais lañ, dóor waar rek la ñuy def. Ci àll bi lañ dëkk, ñëw Ndakaaru fii. Yaa ngi dégg? Waa lépp lu ñuy jaay fii ci Coupe du monde bi, fii lañ ko waroon a liggéeyee, fii Sénégal fii. Waa liggéeyuñ ko. Chinois yi ñëw di ñu ko jaay, ñu koy di ko yokk, te mënoon nañ koo liggéey fii, ñëpp am maillot, ñëpp am ay brassard moins cher. Waaye fi mu toll nii, brassard loo koy jaay ay 300, 200, te mënoon di jar benn 10 dërëm, benn 100 francs, ñëpp jot ci. Yaa ngi dégg? Maillot waroon nay jar cher cher 2000, 3000. Waaye fi mu ne toll nii ay 7000, 6000, te ku ne bëgg a supporter. Ah, kon Sénégal war nañ koo mun a xoolaat. Lii yëpp ñuy jaay war nañ ko mun a liggéeyee fii ci suñu réew.
Mais yéen bu ngeen waxee, peut-être dinañ leen dégg pour ñu liggéeyee ko fi.
Wax nañ ba sonn, kenn wuyu wuñu, kenn lijjanti wuñu. Te ñu nit dañoo sonn, ci naaj bi lañ nekk nii. Te bu bégal Sénégal rek, kenn ku ne sa xaalis nga yor nag. Waaye suñu sañoon mu yomb ba ku ne mun cee jot, parce que kenn ku ne am nga xolu supporter.
Actuellement fan la maillot yi toll?
Fi mu toll nii, mag yi moom, man sama jëmm bopp dama cee def xéwal 4000, 100 rek laa ciy dàq. Yu ndaw yi maa ngi koy jaayee 3000.
Mais est-ce que nekkul ñuy folote nekk seen biir kër yi, yéen ñoo leen xañ loolu?
Déedéet, folote yi ak seen liggéey, ñun suñu liggéey, ñun dañuy jaay bu am numéro ak bu amul numéro. Yaa ngi dégg? Yaa xool bu la ci neex. Su la neexee nga dem nga jënd bu amul numéro, nga dem ñu foloteel la.
Mais ñi jaayee 15 000 nag, am na ñu jaayee 15 000.
Ñu am na ñuy jaayee 15 000 parce que maye yi bokkut. Kenn doole yomb, doole yi tolloowul. Kenn ku ne ba nga tollool na am vert jaune rouge rek. Nit ñay wax ne original, original amul. Original 10 000 la, 5000, 1000 francs, 100. Foo ko tàlleel kenn du la ko gàntal. Foo demoon yore xaay bu bari léegi wuti jabar léegi 10 000, 10 000, duñ na kii original la, duñ na lawbe la.
Client yaa ngi ñëw.
Ah, client yaa ngi ñëw, ñu ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul, wante suñ ko doon liggéeyee ci réew mi, loolu mooy sama problème. Su ma amoon, su ma mënoon a yegg ba ci Macky Sall, mu laaj ma lan la ñu war a def ci commerçant yi, billaay wallaay tàllaaxe ñu wax ko ko. Waaw, may war naa yomb torop. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di ñaan Yàlla xéewal am ci réew mi.
Fas yéene jënd moom.
Fan la toll? Fan la prix bi toll?
Non, instant prix mi ngi si ay 3000 jëm 4000 quoi. Waaw, 4000 mayu ndaw yi rek, 3000 jëm 4000 quoi. Waaw, moom laa jënd, moom laa jënd.
Ñoom ñu ngi kaas, nee nañ parce que defaree wuñ ko Sénégal moo tax affaire yi cher.
Waaw, mais dëgg la, dëgg la. Ñoo xam nga rek, ñoom jaaykat ñoom loolu la mën wax quoi. Ñoom loolu la mën wax parce que instant ñoom duñu bëgg seen affaire yi jar quoi. Loolu la mën wax quoi.
Mais yéen tamit clients yi, des fois bu ngeen ñëwee di ngeen waxaale.
Non, duñuy waxaale, waxaale kay moom dañuy waxaale moom. Dañuy ñëw gayan comme ça, bu ne 3000 ñu ne ko man 2500 la am. Noonu laay dëkkee ak moom gayan ba mu d'accord ak man quoi.
Lépp ndax bëgg a supporter gaynde.
Bëgg supporter gaynde rek te wutal xale. Xale yi jo xale yi de laa doon wutal si lii.
Yow lan moo tax yow jëndaloo sa bopp?
Man damay bàyyi ba xam naa ba ma jot xaalis ba ma fayee ko quoi. Xale yi comme que instant lu fi nekkoon bëriwul, comme ma wutal xale yi ñu mën a solo quoi. Waaw, man moom bu Yàlla defee fii ak Yàlla na Yàlla def ñu qualifié quoi, ñu gagné waat bii di ñëwaat, ñu may gën a yokkuwaat quoi.
Mais xalaatoo ne bii di ñëwaat, bu fekkee Sénégal dóor na, dañ koy gën a cheral?
Day gën a seer moom. Ñoom ñoo yaakaar naa 10 000 la jëm moom. Waaw, incha Allah moom xam naa moom.
Pare ngeen pour jënd ko?
Non, amul problème. Bu Yàlla si Sénégal dóoree moom, bu dee 15 000, 20 000 sax ñu jënd ko. Waaw, incha Allah loolu la ñu bëgg moom. Ok, merci.
Doo sénégalais?
Sénégalais la 100% kay, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, yoroo Sénégal. Waaye boo gisee mënuñoo jaay maillot, c'est parce que maillot yi dafa xaw a cher. Te jamono ji dëkk bi daa xaw a dëgër quoi. Te gars yi taluñu lu seetaan Coupe du monde, amuñu jot. Looloo ko waral quoi.
Mais gars yi jaay maillot instant bi ñoom taxaw nañ te am nañ tuuti weccit.
Waaye même bu ñu weccet nga wax, ñun ay billets ay millions yi millions lañ soxla. Non, mais mooy loolu nag moo tax man la maillot doxul. Maillot bu doxee kay xanaa équipe bi dem ba quart de finale wala demi finale si la maillot di gën a dox. Comme ça ñun ñëpp dinañ ci mën a sóobu quand même. Waaw.
Ñëpp du ngeen daw a daw rek, yéen ñëpp ngeen jaayandoo ay maillot.
Ñëpp mënuñ jaayandoo maillot. Man li may liggéey nii si laa amee sama wërsëg, si laa gën a gis sama bopp sax si maillot yi. Waaw, incha Allahu rabi, match bi dimanche la te incha Allah deux yi la ñuy répété waat rek.
Sax nga ne deux yi la ñuy répété?
Waaye parce que instant bii nii 2022 lañ nekk, ça fait 20 ans ñun est-ce que affaire yi deux la. Waaw, te ren moom 2022 étoile Sénégal la daa siggi si kaw, te 2022 jeexagul, lu ne mën nañ ko si jël incha Allah bu neexee Yàlla. C'est deux yi muy ñëwaat, soxna si maa la ko wax, di nga ñëwaat fii Colobane.
Deux yi ñëwee nag na nga dem jëndi maillot jaay.
Bu deux yi ñëwee ma ni la nañu Macky Sall dimbali ñun marchand ambulant yi, ñun loolu lañ soxla, ñun sonn nañ trop, loolu moo ñu ëppal njëriñ jamono ji. Voilà, ok, merci.
Ndànk-ndànk rek.
Fan la prix bi toll?
Ah. Ah, mooy bu dee original bi 8000 lañ koy jaay, yeneen yi di jar 3000, yu ndaw yi 2500, yu ndaw yi 3000, yeneen yi 4000 lañ koy jaay fii.
Mais naka ngeen xàmmee original bi?
Ah.
Naka ngeen xàmmee original bi?
Original bi bokkul, boo ko xoolee bokkul ak beneen moyen bi. Boo ko xoolee bokkul ak beneen moyen bi, day am ay design. Beneen moyen boo ko xoolee du am dara. Loolu la ñu xàmmee original bi ñun.
Léegi original bi yow fan nga ko jëlee?
Original bi ñoo ngi ko jëlee Dakar, foofu lañ koy jëlee.
D'accord, bu leen koy génneel prix en gros, ñaata lañ leen koy génneele?
Buñ koy génne en gros, 7500 lañ koy génne, ñu koy jaay 8000.
Eh waaye ndaw Samba.
Waaw.
La moo tax seen prix kii bi bari yow?
Lan?
Ci wut bénéfice.
Bénéfice 1500 lan, 500 lañ ci am.
Ngay jëlee fan nga koy jëlee?
Waaw, lépp ñoo bokk fu ñu koy jëlee. Waaw, baax.
Mais actuellement ni clients yi ñëw na?
Mu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, waaw.
Yu xale yi am na yu doon jar 7000, mais dafa mel da ngeen ko wàcce léegi.
Mais yooyu man am ma ko de.
Amoo yu 7000?
Déedéet.
Yooyu nga am ñaar lay jar?
Yooyu man yi ma am yu 3000 léegi la.
D'accord.
Waaw, baax na. Ah, yu mag yi ñoo jar 8000.
D'accord, mais actuellement yeneen ci gis seen bopp carrément?
Waaw, ñu ngi si gis suñu bopp ndànk-ndànk rek. Waaw, baax na.
D'accord.
Waaw, jaar.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na.